Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Aouzu billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu nuyu lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñuy sant Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala, di fas yéene delsiwaat ci fàttali gi ñuy fàttaliwaat waxi Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu. Ñu tàmbali woon ak yéen ci téere bi nga xam ne mooy Garabug Tuuba. Sunu boroom may ñu ndimbal ba ñu àggal xaaj bu njëkk ba. Ñi ngi ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala moom nga xam ne moo ñu mayoon ndimbal bañ àggal xaaj bu njëkk ba, xaajum ñaareel bi nga xam ne moom la ñuy bëgg a tàmbali, ñoo ngay delluwaat ñaanaat mu mayaan ñu ndimbal ba ñu man koo yeggale, ba yéene ji ñu am ci mboolem fukki xaaj yi nga xam ne moom la toll moom téere bi, ñu jottali ko, bokk ko ak yéen, te lépp rek doon liggéeyal sëriñ bi ak yaatal xam-xam ak yaatal itam njàngalem sëriñ bi. Kon tey dañuy tàmbalee ci xaajum ñaareel bi ginnaaw bi ñu jeexalee xaaj bu njëkk bi. Bismillah. Sëriñ Masamba Kandi radiyallahu taala anhu mas naa wax ab taalibeem bu ñuy wax Ahmadu Njuum, ne ko Basiiru mii de nañu ko yóbbu ca Sëriñ Tuuba xaada lahu la maxtaara lahu mu ñaanal ko. Ba mu ko fobee ba yegsi ci sëriñ bi wàccee ko, daa di ne sëriñ bi, ah, Sëriñ Masamba Kandi nee na ñu dolli ko ñaan ndax dañu koy bëgg a yóbbu ca nijaayam ju ñuy wax Sëriñ Mor Penda ngir mu jàng fa alquranul karim. Sëriñ bi daan ne ko yéen de ba ngeen tollee nii la sama xel dem ca Siré. Bi nga xamee ne sëriñ bi ñaanal na ko moom xale boobu, nee na bi nga xamee ne teg na loxoom ci boppam, loxo maanaam bopp ba dafa sedd lool ba mboolem sax yaramam bi àndandoo di yëg ab sedd. Waaye suñu boroom subhaanahu wa taala itam def ñaan nga mu nangu lool ba nga xam ne bi mu mokkalee alquranul karim moom jëmm jooju, téere ba nga xam ne moom la doon jàngee, këyit wu ca nekk xam na fa xët wa tàmbalee, xam na itam fa mu yem. Loolu mooy liñ xewal ci suñu jamono jii rek, te fekk moom sëriñ bi defaloon na ko lu jiitu loolu. Maanaam nit koo xam ne day xam téere bi muy jàngee fa xët wa tàmbalee ak fa xët wa yem ba kaamil bi jeex. Loolu nag li muy tegtale mooy barkeb Sëriñ Tuuba. Su ko defee kii sëriñ bi doon wax naan ko bi ngeen tollee nii la sama xel dem ca Siré, maanaam dafa nekkoon doomi Sëriñ Siré Lo, xëy na dafa doonoon taalibib Sëriñ Masamba Kandi, loolu tax sëriñ bi wax loolu. Su ko defee léeg-léeg nag nga gis lu yéeme ci nit ba defe ne ci moom la, te fekk ne sax du ci moom, waaye ñaanuk waaju baax la, maanaam ñaanuk mag la. Moo tax war nañuy góorgóorlu di sàkkul ñaan sunu njaboot ci képp ku ñu yaakaar ci moom barke. Loolu dana leen dimbali bu ñu nekkee mag. Te mel na ne itam ñaanuk borom barke ku nekk gën a lay gën a mën a dal, ndax dadul am ay bàkkaar, dadul am ay bàkkaar, wallahu a'lam. Ba tey Sëriñ Tuuba xaada lahu loo maxtaara lahu nee na yoon wu ma mas a ñëw ci jamono lëkkum, te mooy 90 at laa fi am, defar jamono dellu. Waaye wii yoon nag lëhum, te mooy 75 at, xëy na moom la jubla wax, laa fi am, siiw na. Ba tey mas nañoo laaj Sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaara lahu ndax xasida yi mën naa tege ci kaw alquran. Mu ne leen doom de xanaa fu ndayam nekk mën naa nekk ca gannaaw ga war ko. Sëriñ bi ne xasida yi alquran moo ko jur.
Kon mën naa tege ci kawam, maanaam teg jël ab kaamil, jël xasida teg ca, xëy na loolu lañ ko doon laaj. Siiw na, wallahu aalam. Ba tey Sëriñ Tuuba xaadaloo la maxtaaraloo daana wax ne dikk leen ma wax leen ko ci wolof, ci wolof lañu koy xamee. Dikk leen ma wax leen ko ci wolof, ci wolof lañu koy xamee. Sunu boroom subhaanahu wa taala dafa wax ne wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi li yubayyina lahum. Maanaam ab yónnante bu ko sunu boroom subhaanahu wa taala di yónni, ñam koy yónni day doon ñoo xam ne dañuy dégganteeg moom aw làkk. Sëriñ Tuubaa nag sunu boroom subhaanahu wa taala da ko andi ngir mu dimbali xeet wépp, waaye rawatina ay nitam. Looloo tax waxtaan yi nga xam ne daan na ko def lu ci ëpp wolof la ko daan wax, daan ko waxtaanee ak mag ñi, yii di ay tomb, yii mu doon, yii di ay tomb, yii tamit di ay leeral yu mu leen di leeral. Wallahu ahlam. Ba tey ci jamonoy sancub Tuuba mas nañoo indil Sëriñ Tuuba xaada lahu la maxtaara lahu addiye ju bari, mu jox ko Sëriñ Mandumbe ne ko suulal ma ko. Mu suul ko fi nga xam ne fi la barab bi nekk. Bi Sëriñ Tuuba xaada lahu la maxtaara lahu jullee tisbaar ba sëlmal ne ko Ahmadu, xanaa la ma la suulloo woon suuloo ko? Ne ko déggoo yuuxoom yi noonu xanaa? Mu ne ko déedéet. Ñu daal di ànd moom ak sëriñ bi, ñu dikk ba fa mu ko suuloon, te mooy fi jumaa ji nekk tey, ndax boobu jumaa ji nekk gu fi. Sëriñ bi ne ko sullil te dem ba ca gannaaw xàllu Jolof nga suul ko fa te dellusi fii. Bi mu demee ba def loolu ba ñëwaat ci sëriñ bi, sëriñ bi ne ko pax mi suulaat ko, mu suul ko. Mu ne ko xanaa xamoo ne asamaan sépp ñaari bunt la am, benn bi mi ngi tiim Kaaba ga, benn baa ngi tiim fii, te mooy xëy na fi jumaay Tuubaa ji nekk. Ne ko sunu boroom subhaanahu wa taala de bu lottoon bay wut dencukaay fii nga taxaw la koy def. Daan ne ko waaye Yàlla nag deful kuy lot bay wut dencukaay bu muy fàggandikoo ngir ëllëg. Ne ko nag lii seeres loolu mooy fi la wàccee ahlu badar, tënk fi itam ahlu badar te du leen fi tekki mukk te taxaw ñuñ siraat, maanaam te du leen fi tekki mukk te taxaw ñuñ siraat. Ne ko Ahmadu, lépp lu ngeen bëgg di ko wuti ndara ki Ndakaaru, diir bu gàtt da ngeen rombanteeg moom fii te du ngeen ko sax faale. Ne ko àtteb jamono de, mboolem àtteb jamono jépp itam dikk na fii ci sama dëkk bi. Ne ko fa jant bi di fenke ak fa muy soxe dana mujj lu ñu fiy àtte te dikkuñu fii ci dëkk bi di Touba, àtte booba du wéy. Ne ko itam liggéey bii ma fiy liggéeylu, nit dana bàyyi ko Makka ak Madina ak mboolem réew yi ngir xool ci liggéey bi, ngir xool ci liggéey bi, xëy na muy jumaay Tuubaa ji wala muy jëmmi dëkk bi rek, ndax bari na ñu fi ñëw di ko visiter. Su ko defee nettali bi nag bokk na ci li muy jàngal am murit. Ba ca njëkk mooy Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu xam na liy xew lépp. Sëriñ Tuuba suñ borom xamal na ko liy xew lépp ci ginnaawam. Kon lañ ci war a njëkk a jàngee rek mooy sunu borom subhaanahu wa taala xamal na sëriñ bi lii xew. Ñaareel ba itam mënees na cee jàngee ne xaalis yi kat am na ci yoo xam ne wareesu koo jëfandikoo, keneen itam wareesu koo bàyyi mu koy jëfandikoo, maanaam kenn waru koo jëfandikoo, wareesu te bàyyi kenn itam di ko jëfandikoo. Nga xam ne kon suul rek moo ci sës.
Ñetteel ba liñ ci war a mën a jànge mooy Tuuba itam dinañ xam ne am na tàmbalikaay waaye amul yamukaay. Boo gisee fi mu ne loolu mu tudd ci Ndar ak Ndakaaru, fi mu ne lépp agsi na. Ba man mii di bind maa ngi dégg fii ci dëkk bi ñuy jóge Ndar ak Ndakaaru di fi wut si ay yëf bis bu set, di fi wut si ay yëf bis bu set. Bokk na ci itam li ma seetlu, maanaam mépp meññet moo xam ne ñor na, waa Tuuba bokk nañu ci ñi koy njëkk a mos ca dëkk ba nga xam ne fa la ñoree. Te it fi lay gën a yombee itam. Te loolu mooy li nga xam ne moom laa fekke ci at yi nga xam ne moom laay bind téere bi, waaye la ca kanam Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala rek moo ko xam, wallahu aalam. Ba tey Sëriñ Tuuba xaada lahu la maxtaara lahu bi mu sancee dëkk bi di Tuuba, xaal la fi njëkk a bay, fii armeel yi nekk la ko bayoon. Xaal jooje itam ba mu ñoree da koo xaaj ñaari xaaj, jox góor ña seen wàll, ne leen fas leen ci yéene mucc ci gunge yëfër yu góor ya jëm sawara. Jox jigéen ñi ni leen fas leen ci yéene mucc ci gunge yëfër yu jigéen ya jëm sawara. Maanaam fas leen ci yéen jigéen ñi mucc te bañ a ànd ak yëfër yu jigéen ya nga xam ne ñooy dem sawara. Waaye yéen góor ñi itam fas leen ci suñ borom musal leen ci gunge yëfër yu góor ya nga xam ne ñooy dem sawara. Maanaam fas leen ci rek mucc ci sawara. Wér na. Su ko defee xaal sëriñ bi fonkoon na ko lool, daana ko jëmbat itam fi mu daan jàppee ba nga xamee ne nekk na njaareem. Ba tey itam njëkk gi mu njëkk a baylu xaal ci dëkk bi, ñun murid yi war nañoo xam ne kon baax na lool ci kër wala dëkk bu ñuy bëgg a sanc. Am na ñuy wax ne itam ne ñamu àjjana la, waaye yaakaar naa lool ne mboolem meññet yëpp rek yi nga xam ne am na fii am na foofa ca àjjana. Ba tey loolu Sëriñ Tuuba xaada lahu maxtaar lahu wax ne leen fas leen ci nangam, day tegtale ne lu dagan boo koy jëfandikoo loo ca fas sunu borom subhaanahu wa taala mën na la koo defal, rawante naag bu la ko kilifa goo yaakaar barkeem digalee wala mu jox la ko. Ba tey itam ci lii danañu fàttaliku loolee yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxoon ci basante. Waxoon na ne basante lépp loo ko jëfandikoo ngir moom mën na ca dara, mën na koo saafara. Waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li tax tuddul leneen lu dul basante ci ñuy jëfandikoo, loola am na lu muy tegtale. Moom it maa ngi dégg ñu naan moom basante ñamu àjjana la mook gura, wallahu a'lam, wallahu a'lam. Ba tey xaal jooju yi nga xam ne moom la sëriñ bi bayoon ci njëkk a bay ci dëkk bi di Touba, wax nañ ne ginnaaw xaal jooju dugub bi suuna la fa njëkk a bayaat. Maanaam ñaareelu lam fa bay mooy dugub bi suuna. Suuna soose itam bañu ko fa bayee, nee na ba ñu noppee dañ ko fa jaag, maanaam def ko ab jal ba muy waaj a tawaat mu door koo bojjulu. Ba mu koy bojjulu itam ku ñuy wax soxna Faati di taawub sëriñ Mamor Jaara ak soxna Faati Kura, ñaari Faati yi ñoom la jiitaloon ca liggéey ba, ñuy bojj dugub ja. Sëriñ Tuubaa itam da leen a waxoon na leen fa jaag ba nekkoon laa bëgg ñu bojje ko, ñu bojje ko te beraat ko fa, maanaam fañ ko tegoon rek nañ ko tegaat foofa. Xëy na kon muy fi armée li nekk ba tey. Ba ñu ko bojjee ba noppi beraat ko foofee, mu ne leen nattal leen ma ko, nattal leen ma ko ba xam nu mu toll. Ñu natt ko muy ñetti mata. Ñetti mata xëy na dina am ñu xam ñaata lay war a tollool ci ay barigo ak àndaar.
Yooyu ay lim la yoo xam ne xëy na du ñàkk ñu xam ñaata lay toll. Biñ ko nattee muy loolu, Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaara lahu wax ne ruux yi nga xam ne moom laa digganteeg sunu borom subhaanahu wa taala noonu la toll. Daan ne lu toll noonu saa su fi dekkee wala su fi dikkee ñu taxañ asamaan seeg suuf si. Saa su fi dikkee ñu taxañ asamaan seeg suuf si. Su ko defee bu dee dikkee lañ jàpp mooy saa soo xamee ne lim bu toll noonu ci ay taalibe ñëw nañ fi. Waaye bu fekkente ne dekkee lañ jàpp nag mooy lim bu toll noonu buñ fi dekkee, maanaam buñ fi tekkee. Li tax may leeral loolu nag daa am sew-sew yu ci nekk, ndax bu fekkee dikkee la kon li muy tegtale mooy bu lim boobu matee rek àdduna tukki, maanaam taalibe Sëriñ Tuubaa bu ñu tollee noonu rek àdduna tukki. Bu fekkente ne dekkee nag la, lim boobu dana mat lu yàgg ba àdduna tukki, ba yawmal xiyaam taxaw, ba lim boobu dekki ñu door a taxañ suuf si ak asamaan si. Wallahu axlam. Mel na ne nag lim boobu tënkuwul ci li ñuy gis ci zaahir, ndax fu ab murit faatoo rek ci àdduna dana ñëw Tuuba, ci ni ko sëriñ bi leeralee ci yeneen waxtaan. Ñëw googu nag dana am ci zaahir, te mooy lii ñuy gis, te mooy nit bu faatoo Ndakaar wala Ndar ñu indi ko Tuuba. Waaye dana am itam ci baatin. Loolu ñu bari nee nañu mooy malaaka yi ñoo koy def alayhimu salaam. Am na sax ñuy jël wala boog ñuy jàll bay wax ne guddig alxamis gu nekk lay doon, guddig alxamis gu nekk lay doon. Su ko defee ba tey lii sëriñ bi doon digal soxna yi, te mooy soxna Faati mii di taawub sëriñ Maam Moor ak soxna Faati Kura, loolu dinañu xamal ne nit bala nga koo jariñ faaw da nga koy liggéeyloo, ndax coono yi ci lay mën a jariñoo. Ndax ñooñu mu doon liggéeyloo ay kilifa lañ, waaye bala ngaa mën a liggéey, bala ngaa mën a jariñ nit faaw nga liggéeyloo ko. Moo tax ci yeneen nettal daana wax ne koo mënta liggéeyloo mënoo koo jariñ, moom sëriñ bi. Kon ñun murid yi lu jamono soppiku soppiku war nañoo jéem a sonnal sunuy njaboot ci loo xam ne dana leen amal njariñ. Wallahu aalam. Ba tey Sëriñ Tuuba xaada lahu la maxtaara lahu mas nay defarloo maam Cheikh Ibrahima Fall ataaya, mu koy xellee loxob càmmoñ. Sëriñ bi ne ko ah, xanaa xamoo ne loxob càmmoñ moom kenn du ca liggéey? Mu ne ko yow cër yëpp la war a liggéeyal, moo tax ma koy defee càmmoñ. Su ko defee nettali bi nag Yàllaa xam, waaye man jàpp naa ne sëriñ bi ataaya daawu ko xelloo ñu bari. Am na daal nag nettali bu ñu mas a dégg mu koy xelliloo sëriñ Basiiru doomam. Bu fekkente ne booba kii na, kon loolu dana wéral, dana ko maanaam dana wéral lii ne kon sëriñ bi daana ko defarloo keneen ku dul boppam. Ndax day am nettali yuy wax ne sëriñ bi ataaya moom daaw ko xelloo kenn. Ndax nettali boobu moom bi mu doon xelloo sëriñ Basiiru boobu bu wér la, bii nag ci yu siiw yi la bokk. Nettali doon nañ leeral waxtaan wu siiw ak waxtaan wu wér ak waxtaan wu wër. Su ko defee sëriñ bi bari na lool lum daan nattu taalibe yi ci xeeti jëfiin ak waxiin, xëy na lu mel nii moo ko waral. Wallahu aalam. Ba tey Sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaara lahu mas nay julli ji fekk maam Cheikh Ibrahima Fall ci yoon wi, mu summiku taxaw ci yoon wi mi nga xam ne fi la sëriñ bi war a jaar. Bi sëriñ bi yamee ci moom ne ko lii loo ci jublu? Mu ne ko yow loo xool mu barkeel, ma bëgg nga xool sama lépp. Wër na. Maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu ay jëfinam jamono yi nga xam ne mi ngi door a ñëw ci sëriñ bi dafa yéeme woon lool. Loolu moo waraloon ñu bari daan ko coow, di ko tuddee sax ab dof. Yu mel ne itam ak li ñuy wax ci taab bo yu mel ni itam ak yi nga xam ne moom la ñuy wax ci taab bi nga xam ne moom la sëriñ bi amoon te mu muucu deret ja ngir xër ci wérug sëriñ bi. Lu mel nii ñu nettali mën na caa bokk, ndax maam Cheikh ku yéeme woon la ci jamono yi nga xam ne mi ngi door a gisanteeg sëriñ bi.
Waaye lu mën di xew rek war nañoo xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall li mu doon def xam na ko lool, xam na ko itam bu wér, defu ko woon ci ak réer. Wallahu aalam.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Pro.
Ba tey Serigne Touba xaada lahu la maxtaara lahu mas naa rëdd aw rëdd wax ne ku ko jéggi tàbbi sawara. Maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw jéggi ko, sëriñ bi laaj ko mu ne ko man de bëgguma kenn ku dul yow, yow rek laa bëgg, bëgguma àjjana, yow rek laa bëgg, bëgguma àjjana. Serigne Touba xaada lahu la maxtaara lahu ci ak sopp ci la awoon. Diini ya xubbullahi ma xubbilladil xidaa xama ak ahbabtu rabbal alamin ak aataytu xubbal mustafa wa aktafi bi zaak ak wajhu allazi yuhibbuni yabyaddu qulubu man lam yuhibbuni ala wajalin. Moo tax waxtu wu nekk loola mooy jariñ taalibeem ci moom. Am bépp taalib bu la gën a mën a jariñ sëriñ bi rek mooy ki la gën a sopp sëriñ bi, gën laa tënku itam ci ndigalam. Ba tey lii maam Cheikh Ibrahima Fall def radiyallahu taala anhu dañuy tegtal ne fa mu àndeek sëriñ bi yàgg na lool, fa mu àndeek sëriñ bi yàgg na lool, wallahu ahlam. Ba tey am na ku mas a ñëw ci Sëriñ Tuuba xaada lahu la maxtaara lahu jox ko ndox bëgg mu ñaanal soxnaam su tawat. Sëriñ bi ñaanal ko mu dem dikkaat ne ko ah soxna sa de faatu na, kër ga sax de daa mel ne day bëgg a gent far ngir faatu gu bari. Sëriñ bi ne ko kër googee ak sama kër gii ak kër yépp ñooy gent. Maanaam wan ko ne ko àdduna genn kër du fi des, kër yépp ay gent. Siiw na. Su ko defee ñaan gu nangu nekkul ne mooy ñaan gi nga xam ne moom nga soxla rek ñu ñaanal la ko nga gis ko, nekkul ne mooy la nga doon ñaan rek nga am ko, déedéet. Lan mooy ñaan gu nangu? Ñaan gu nangu mooy nga am la gën ci yow, la nga am la gën ca yow ca waxtu woo mu gënee itam ci yow. Gis nga taalibe bii bi mu dikkee ci Serigne Touba xaadaloo xaadaloo loo maxtaara loxo, li mu bëggoon mooy soxnaam si jug wér ci tawat ji dundaat, te fekk ne li gën ci moom mooy soxna si faatu. Kon ñaan nekkul ne li nga ñaan rek moom rek nga war a gis far force, déedéet. Ba tey itam gis naa ci mbindi Serigne Touba fu muy xamle ne moom sëriñ bi du sàkku ci boromam subhanahu wa taala lu dul la mu ko tànnal, du sàkkul kenn itam ci boromam lu dul la mu ko tànnal. Loolu li ko waral mooy tànnuk Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, képp ku ñu ko leeraloon ba nga xam ko doo sàkku lenn lu dul moom. Moo tax man Xaadimul Xaadim sama borom dimbali na ma ba bu may ñaanal sëriñ bi loolu yi rek laa koy ñaanal, te mooy xaadalahu llahu maxtaara la, wallahu alam.